Barsax ma la ñu teg bët moo leen gënal ñu nekk ci géej gi te doo ci am dara, waral sax jën gee cher jamono ji foofu la ca diwaanu Mbour. Leeraleeg Ndeye Mati Dieng.
File jaaykatu jën yi, buñ la gisee dañ lay gàttandu ngir nga jënd. File ci tefesu Mbuur ni la ñuy wootalee client yi.
Yi sëdd la bu yàpp. Salaamaaleykum.
Waaye nag seetlu gi benn la, jaaykat ak jëndkat ñëpp àndandoo wax ne jën dafa ñàkk.
Dafa cher trop ndax jën ci boppam moo amul.
Jën amul moo wax dëgg Yàlla. Dangay ñëw ko bëgg a liggéey, doo gis loo liggéey.
Fanta Soane day jaay boole ko ak di waas jën, moom mi la nga xamante ne dafa muuru toog ci suufu naaj bu tàng bi di ko dëggal.
Buñ gaale bi ñu demee duñu indi dara. Ñun jigéen li ñu fartaat bu njëkk ba, xam nga kees jën boo koy jëndee 2300 wala 3300, 2600 la ñun ñuy jënd keesu xob boobu. Boobu koy liggéey day métti. Mbuus wal gisoo li ñu koy mbuusee tuuti, mbuus 300 lañ ko liggéey. Bu ñu ko bëggee def 100, client yi duñu nangoo jënd.
Sàmb ñaata la?
Lot bi 4000.
Ah, li lot la.
Waaw, lii mooy lot, waaw.
Lu jig njaak mbëkk mi mooy njaak. Bu ñu sukkandikoo ci jaaykatu jën bile, ñu ngi ko fekk mu jël ay jën daal di koy saam ci benn table boo xamante ne ñeent yi 400 la koy jaayee.
Coono bi métti na ci ñun te jën mi seer na lool, léeg-léeg mu seet, léeg-léeg mu yomb. Ñu bari dem nañu, waaye ñun de xalaatuñu dem ndax amuñu fit, ndax fii moom neexut. Saam jën am juróom mbaa fukki jën yóbbu sunu njaboot moom la ñu nekk. Léeg-léeg ñu for, léeg-léeg ñu ñàkk. Métti na lool ndax dépasse sax bi laa dañu të ndax bu toll nii ndax ñàkk ndimbal ku ñu dimbale.
File ci Mbuur nag, ñiy yëngu ci wàllub napp gi, jaaykat ak jëndkat ñëpp àndandoo di woo kilifa yi ci ñu nas ay pexe yu dëgër ngir daal dee dakkal mbëkk mi, ndax ñu ne bari na ci jafe-jafe yoo xamante ne mu ngi koy andi, lu ci mel ni ñàkkum jën mi, ndax nappkat yu bëri dañoo dem mbëkki. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng. Jën nag dañ koy denc ci glace. Usine glace yooyu nag ñoom nekk ci jafe-jafe jamono ji. Li ko waral mooy facture yu seer yi nga xam te ne moom la ñuy fay. Nee na nag mënatuñu waral sax nee nañu lu toll ci 20 usine glace tëj nañu. Ñi nga xam te ne ñooy borom fuur yi ñoom tamit nekk ci jafe-jafe, ñoom dàquñu sax yokku njëgu mburu mi ndax seeraayu courant bi. Salimata Aw.
Gannaaw pétition bi ñu taxawal ngir ñaawlu facture cher yu Senelec yi, yenn ci ay entreprise dugg ci mbir mi. Producteur glace yi ñoom ni yëf yi laal na leen bu baax, ba tax na 20 ci seen ay usine tëj na ndax mënatuñoo dékku charge yi. El Hadj Sey moom mooy vice président bu association producteur bu glace yi.
Te njëgu courant bi moo tax usines yi di tëj ci société nationale. Kooku taxaw seetlu daf ci war a am su fekkee état bi bëgg nañ. Donc mënatuñu continuer te lii ni risque la boo xam ni tey usines yi ñu ngi tëj une à une, benn par benn.
Usines yi tëj fu mu tollu, El Hadj?
Usines yi tëj presque ëpp na 20 usines.
Beneen secteur bu mu laal di boulanger yi, ñoom nag dàquñu yokku njëgu mburu gi bu fekkee lii mi ngi woy ba tey. Amadou Gaye moo ko xamle, di président fédération nationale bi ëmb boulanger yu Sénégal yi.
Ñu ni loolu mënul continuer ndaxte ci ginnaaw gis nañu yokk gasoil bi, waxuñu dara, yokk levure bi ak améliorant bi, waxuñu dara. Ñu ni kon nag bu courant bi ñëwee dalaat suñu kaw nii, mënul continuer. Kon nag danañu waxtaan ci loolu, waxtaan aussi ci réglementation bi, mais surtout danañu aussi wax fa jëm, danañ waxtaan ci njëgu mburu bi ak poids mburu bi, lu am solo nag.
Gannaaw ay daje yu ñu am yu jurul dara ak société bi di Senelec, ñi nga xamante ni ñoom ñooy defar glace ñi dàqu ñu sax dem ba dakkal liggéey bi ci ay bés yi ñu dëgmal.
Te ñu ngi dem ci taxaw total bu liggéey bi parce que secteur la boo xam dafa am solo. Solo bi mu am moom mooy bu ñu tëjee usines yi tey, bu glace amul, mburu du am suba teel. Beneen bi, ci biir dëkk bi, ci biir Sénégal, à l'intérieur du pays, mën nga ni morgue yëpp amuñu climatiseur, glace la ñuy sotti ci néew yi. Donc glace loo xam ne Sénégal dafa tàng.
Jooy yi di jóge fu ne jëmale ci société nationale bi ñuy jox courant, yenn ci ay consommateurs di xamle ni seeni facture dañ ko sax xàmmeetul ndax cher. Dañoo bëgg ñu xoolaat prix yi ngir ñu mën a noyyi tuuti ndax métti na.
Salimata ñu yokk ci ne Fédération nationale des boulangers du Sénégal ak Regroupement des boulangers du Sénégal, ñoom ñaari kuréel yooyu daañu lëkkaloo janook taskatu xibaar yi suba lay doon ci suba gi. Loolu nag ngir àddu ci wàllum seeraayu courant bi ak li ñu fas yéene def di yokk njëgu mburu mi. Des ba léegi ci courant bi, seeraay bi kon ñëpp di koy joy jam yi waral sax ba ñenn ci askan wi amal ci ay pétition ngir nag seeta Senelec xoolaal facture yi, ñu xoolaat ko. Loolu waral ba ñuy laaj nag la ñuy tërale facture yu courant yi ak seeraay bi, lan moo ko waral ak tamit yokkute bi am naka lay tëddee. Leeral yeeg Mouhamed Ali mu baax.
Lépp mi ngi xewee ci 28 décembre 2022 ci la ministère du Pétrole, des Énergies notifié Commission de régulation du secteur de l'énergie décision gouvernement bi ngir xoolaat njëgu courant bi.
À partir de janvier 2023 ñu yokk ko, waaye nag ñu bañ a yokk tranche sociale bi. Ci la Senelec kon proposé régulateur bi ay tarif yu bees. Ministère bi lu mu joxe comme argument mooy que mënatul supporter yenn compensation tarifaire yi, ci def ko bëgg a wàññi de 100 milliards de francs CFA à partir de 2023. Ajustement tarifaire boobu nag yoon la, Senelec am na ci droit bu fekkee ni yenn conditions yi. Waaye nag boo xoolee bu baax, bii nii du Senelec moo ko décidé, nguur gi moo ko décidé, ndaxte nee na mënatul supporter yenn compensation tarifaire yi. Hausse bi nag biñ ko décidé, gouvernement bi jël kon décision boobule nekkul lu illégal, ndaxte boo xoolee bu baax Senelec am na ci droit. Année bu ne am na ci ñeenti période yoo xamante ni Senelec bu fekkee ni jàpp na ni condition marché bi mayu ko, mun na proposer ay grille tarifaire yu bees: 1er octobre, 1er janvier, 1er avril, 1er juillet. Yëf yi bu ñu melee nii, benn question muy ñëw: ndax Senelec dafa contenté wu yokk bi ñu yokkoon janvier, wala jot na profito ci yeneen mois d'ajustement yi mu yokkaat ci prix yi? Ndaxte ku nekk xam na am na ci diggante janvier ba octobre nii lu bon bon ñetti moment yoo xamante ni Senelec mën na ci profito yokk kon courant bi sànq nit ñi, sànq xëy na nit ñi yëg ko. Nu mënta mel, Senelec nee na deful li nu mel, te dernier yokk bi mi ngi situé wu ci janvier 2023, te ci booba commission bi, commission régulateur secteur énergie moo ko autorisé woon.
Mouhamed Ali mu baax na tegal 15 minute ca Ndorong ak Kasnack nekk ca Kaolack.
RFM, rajo askan wi.
Dem ba diwaanu Kaolack, rawatina ci dëkk bi di Dabali. Foofu nag askan wa ñooy naqarlu sax-saxee gu ñuy sax-saxee seeni suuf. Nee nañ nag du kenn ku may mer ba waral sax ba suuf mu ñu def ay bérébu jànkaay wala fajukaay sax amuñu ko. Nee nañ tamit na mu yore dëkk ba jaaduwul. Leeral ak Fatou Mbow.
Askan gi di yeewoo ci commune bu Dabali nag di sëngeem ci lu ñuy woowee xaalis bu ñu luubal ca municipalité bi. Ñoom ñi nag daal di mer ba futu, ñuy sàkku ñu daal di amal ab saytu ci boobule bërëb.
Population bi dañ ko óolu woon fal ko, dafa am lu nga xam ne ni moom lañ yaakaaroon ci moom, waaye tey jii yaakaar yëpp yàqu na. Nous demandons
Li gën a métti ci mbir mu ñu mel nag, dafa luubal xaalis bi, kenn xamut fan la ko jëfandikoo, tax ba ñuy sàkku nag ci gouvernement bi mu daal di saytu maire commune bu Dabali.
Pour nous édifier sur la gestion de la mairie.
Yeneen i jafe-jafe bokk na ci wàllum suuf, naka noonu tamit infrastructure de base ci bile gox. Ñoom ñi nag di joxoñ baaraamu tuuma maire bi nga xamante ne ci dara buñ sukkandikoo seenum kàddu, tax ba ñuy sàkku mu daal di fay jógee nu mu gën a gaawee.
Du école, du si poste de santé yi, du marché, du garage, du dara loo xam ne ni tey mën nañu wax ne lii si budget Sénégal, budget commune Dabali ci lañ ko jëlee liggéeyee ko fi.
Kon daje bi li ko gën a doole mooy bañ kuñ jaay suñ suuf si. Bàyyi nañ ko, bàyyi nañu, bàyyi nañ, soxlaatuñ ko fi, ndax ñun alal jiitaluñu, kenn mënuñoo jënd.
Ñoom ñi nag daal di taxaw temm ngir mën a jàmmaarloog bile maire. Fatou Mbow, Dabali, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, ci mbir moom sax ci nañ ci jokk ak maire bu Dabali, waaye mbir yi antul ba fii. Dem ba Fatick, foofu nag askanu dëkk yi nekk ca commune bu Mbelakadiaw ñooy yëglu, amal nag doxub ñaxtu ngir fësal seen i jafe-jafe. Bokk na ci nag wàllum courant ak yeneen yoo xam te ne ñi ngi koy dund. Ñuy yaakaar nag ci ministre bees bi di Thérèse Faye Diouf ngir seen i jafe-jafe daal di saafarawu. Aminata Goudiaby.
Mobilisation bu mag la ñu def, dox lu tolloog 2 kilomètre, di jaar ci ay ñax ak yeneen yu ni mel ci naaj bu tàng jër. Ñoom nag ñu ni jaral na leen ko, ndaxte lii nga xam ni moom la ñuy jooy, biñ koy jooy ak léegi ay ati at la. Ñoom nag ñi ngi fare ci village yi di Mbuuma, Jagle ak itam Tak Jam nekkee ci commune bu Mbelakadiaw. Courant la ñu bëgg ci seen gox boobu ngir rek am développement. Souleymane Samba, Jagle la dëkk.
Benn programme boo xamante ne moom la ñuy wax le plan Sénégal émergent, muy suñu yaakaar. 2012 ba 2024, 12 at, ñun waa zone A gisuñu ci courant bi. Ñun ñu formé wu collectif des villages non électrifiés de la zone A, dox doxu ñaxtu. Courant moo njëkk a nekk suñu préoccupation.
Ñoom nag ñu ne injustice la ñuy dund, ndaxte seen village yooyu diggam ak ville bu Fatick daanaka sorewul dara, te ñàkk courant gi day gàllankoor léeg-léeg sax ni ñu war a amee ndox.
Ay doomi aadama yoo xam ne suñuy ñooñ lañ dëkk ci zone A Mbelakadiaw.
Ba tey ndox mu baax mi yeggul ci seeni gox. Ku ñëw fii xam ngeen ni ñu ngi ci coono.
Leneen loo xam ne nag ñoom wax nañu ko mooy ministre bu bees bi nga xam ne moom moo yor wàllu développement communautaire di Thérèse Faye. Ñoom ñu ne nag ci département bi la dëkk, ñu ne bu ñu sañoon mu bàyyi leen xel.
Tey inéquité la ñuy dund ndax bii buur, bii bukki, buur njuur, bii sàmba moo fi am. Sunu doom yi mënatuñoo jàng guddi ndax amuñu courant. Sunu jabar yi sonn nañ ndax amuñu courant.
Ñetti village yi nag di Mbuuma, Takjam ak itam Jagle ci commune bu Mbelakadiaw la ñu bokk. Commune boobu itam lu mat 2 at a ngi nii ambulance amul ci benn ci poste de santé yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Ñoom ñi doon def doxu ñaxtu bi nag no loolu itam du dëgg du yoon. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Ñii di livreur cak-cak yi nag di yëglu, ñoom nag li ñu bëgg mooy njiitu réew mi daal di sàmmonteeg digg yi mu defoon ba mu leen dalaloon ca palais de la République mi ni wàcc élection législative yu 2022. Nee na woon seen nekkin dina leen jàppale ba mu gën a jàppandi, waaye itam dina dakkal jafe-jafe yi leen alkaati yi di teg nee nañ ci tali bi. Livreur nee na la mu leen waxoon yëpp gis ñu ci dara ba léegi. Dañ ciy déglu Seydina Alioune Fall, président Association nationale des livreurs cak-cak du Sénégal.
Suñu problème bu gën a rëy mooy manque de considération, maanaam ñàkk jox cër bi ñu ñàkk jox cër mi nga xam ne dafa jógee ci autorité étatique yi, rawatina son excellence bi nga xam ne moo ñu recevoir woon palais, wax ñu dinaa leen jàppale, dinaa leen dimbali, dinaa leen jàppale, may leen ay tenue complet, may leen ay casque homologué, casque yoo xam ni boo ko solee boo daanoo sa bopp du metti, du xar, du toj, may leen ay tenue complet, may leen ay gilet, ba pare wàññi leen prix carte grise yi, wàññi leen aussi prix permis de conduire yi, boole nag ñi nga xam ni ñoo yëngum ci wàllum yooyu ñu mën leen ko defaral ci condition yu baax, condition yoo nga xam ne dina dal xel. Beneen bi aussi waxoon nañu dan ñu bàyyi ñu daw 8 heures yu suba ba 20 heures. À partir de 20 heures nag fokk ñuy def contrôle bi parce que agression bee tax mu waxoon ñu loolu. Loolu aussi ñu toogoon di ko xaar ba léegi gisaguñ ko, te waxoon nañu après élection législative bi dañ ñu waat pour ñu waxtaan ci loolu. Beneen bi aussi policiers yi seen comportement ci tali bi ak livreur yi métti na, te boobu ba léegi ñoo ngi koy kaas di ko joytu fu ne, amuñu ko ñu ci jàppale. Dañ lay jàpp jàppin boo xam ni day metti sa xol, des fois ñu jàpp la nangu sa caabi jël sa moto teg fële, booy wax ak ñoom duñ la faale. Ba pare boo leen waxee bindal leen ma ma fay, duñ la bindal. Taximaan aussi di leen wax ni ñun ak ñoom du ñuy rival, ku si nekk mën nga am li nga bëgg a am te doo gaañ sa morom, doo dépasse sa morom. Donc nañu autorité yi taxawu jàppale ñu assainir métier bi.
Mu nekkoon Seydina Alioune Fall jiite cak-cak yi Sénégal. 1 heure tegal 18 ca Cekkeen ak Tukulëër nekk Pout.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Dañuy wax léegi lu soxal wàllum politique ak waa Yewwi Askan Wi. Daanaka ñu bëri ñi ci nekkoon di ay leader, ñenn ñi yeweeku nañ jamono ji, samp seen ndënd ngir nekk candidat ci élection yi ñu nu dëgmal. Rax ci dolli tamit kuréel ga na mu doon doxee doxiniwu ni ana lan moo ko waral, ba njàngat lañ ci mën a def, ñu déglu ci Fama Dione lañ ci àndal.
Dafa di ab coalition boo xamante ni kenn déggatu ko. Kenn ci ñi gën a mag mi ngi ci kaso bi di Ousmane Sonko, Khalifa Sall ki député ñu ber leen, Déthié Fall nekk di wër ay parrain. Assane Samb nee na nag lenn rek mooy coow li, coalition bi amul njiit lu mat njiit. Professeur des universités la, nekkit analyste politique.
Li ko waral du lenn lu dul problème mu njiit, ndax njiit dañuy foog ne que ñu tabb mu jiitu rek kooku mooy njiit la, alors que du loolu. Njiit mooy ka nga xam ne bu fekkente ne dañu am ay doxalin yu ñuy taxawal, maanaam kàddoom moo ciy gën a fës, ndax daanaka moo ci ëpp doole wu taxawaay. Njiit boobu nag Ousmane Sonko la woon. Boo ko seetloo du Habib Sy mooy njiitu Yewwi Askan, mais Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko mooy njiit li.
Beneen analyste indi ay leeral ci lu waral tekki tekkaaral bi nga xamante ni moo am ci coalition Yewwi Askan Wi. Assane Samb nee na ni mbir yi tëddee lu normal la ginnaaw bi ñu taxawalee coalition bi.
Coalition la boo xam ni ñoom dès le départ biñ ko formé ci seen statut dañ ni xam nañ ni war nañu nekk benn position bi, xam nañ ni war nañu liggéey, mais nekk benn boobu ak liggéey yëpp ñu ngi ko mën a ànd ci local yi pour que ku nekk foo ñu defar ay liste yu boole ko boole defaat ko ci législative. Mais bu présidentielle ñëwee nag xam nañ ni ñu si bari ci ñun dañuy soxla peese seen bopp nekk ay candidat au premier tour.
Ñu taxawal ko ci atum 2021, coalition Yewwi Askan Wi boobu ba léegi nag mooy coalition opposition bi gën a mag ci Sénégal. Waaye nag bi ñu waxee wàllum présidentiel ba léegi, lu ëpp 20 ci ay membre am nee ñu candidat lañu ci élection présidentielle yu 2024 yi.
Fama John, ci lu jëm ci élection présidentielle 2024, ñi nga xamante ne ñooy cadre yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Tamba daal di fas yéene joxante loxo ngir seen candidat Amadou Ba am ndam ci élection yooyu. Nee na nag daañu xar seen tànk tubéy ci mbir moomu, ànd ceeg maître Sidi Kaba nekk léegi ministre de la kon maître Sidi Kaba nekk kon léegi ministre de l'Intérieur. Nee na nag daañu bay seen waar ba ñu am ndam. Ñu ngi ko fësal nag ci ndaje boo xam te ne fësal nañ tamit yenn jafe-jafe yoo xam te ne seen diwaan nga mi ngi koy dund te soxna ne nag ku leen ci dimbali. Papa Seydi Diallo.
Kuréel bi ñu duppee cadre de concertation bu Sénégal oriental te bootu ci ministre Sidiki Kaba, le premier ministre Amadou Ba dalaloon ginnaaw ba mu nekkee seen candidat ci élection présidentielle yi ñu jëm. Ñii di ay cadre politique nekk ci Tambacounda ak Kédougou, ginnaaw ba ñu feddalee seen kóllëre ak Amadou Ba, daal di nañ ko dig ndam ci élection yi nga xam ne ci la ñu jëm. Ba tax na rek ku yore woon seen kàddu di maître Sidiki Kaba teg na ci loxo ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba pour mu jàppale leen ñu tabax li nga xam ne moom mooy université Sénégal oriental. Moom Sidiki Kaba yokk na ci ay nomination pour mu defal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu Tambacounda ak Kédougou, rawatina xëyu ndaw ñi mu taxaw ci. Moom Amadou Ba nag, ginnaaw ba mu rassuré ñi nga xam ne ñoom ñooy cadre politique yooyu nag, daal dina ne dina leen renforcer ñaari dëkk yi nga xam ne moom mooy Tambacounda ak Kédougou. Ba tax na jox na leen rendez-vous fii ci Tambacounda ni premier ministre bi dina fi ñëw ci benn doxum nemmeeku. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Pam Pape Ousseynou Diallo. Bu ñu jógee Tamba, dañuy dem ba Njaareem. Foofu nag askan wa ñoo taxawal mouvement citoyen bu bees bu ñuy tuddee Dekkal Diourbel. Liñ ci jublu nag mooy jafe-jafe yi am ci diwaan nga ñu ci saafara loolu, rawatina nag lu jëm ci wàllum xëy ndaw ñi. Dañ ciy déglu Daouda Tall di président mouvement Dekkal Diourbel ci micro Alimatu Sarr.
Dekkal Diourbel dafa juddu ndaxte dañu gëm ne Diourbel li mu soxla tey mooy lu ko dekkal. Et le mot a un sens, ça veut pas dire que lu dee comme ni ñu koy déggee premier degré. Xam nga, communication dafa am yoon. Bu ñu nee dekkal Diourbel rek, mooy loo xamante ne dañ ko bëgg a soxali, dekkal ko, dundal ko, yokk ko. Et donc loolu ci la ñu oote tey. Citoyens yi soxla nañu dégg suñu discours, ñëw nañu, déglu nañ ko, gis ngeen, ils ne sont pas déçus. Diourbel dafa mel ne ci ginnaaw sax, ay at ci ginnaaw sax la gënoon a naat. Loolu lay nirool booy xool. Amoon na usine, amoon na agriculture, nit ñi dañ doon dund, mbedd yi yaatu, amul inondation bu bëri, ah huile bi, huilerie bi, ouvrier yi di ñëw, lépp di am solo. Donc bu ñu nee dekkal Diourbel, mooy dafa mel ne sax bu ñu demee ba dëkk ñu ne li fi nekkoon sax, bu ñëwaatoon sax mooy tane li fi nekk malgré la modernité. Xam nga, loolu il faut ñu taxaw tam ci xalaat ci ndaw ñi aujourd'hui pour mun a xool daal naka la ñuy gën a avancer ba yokk li nekk Diourbel tey. Emploi des jeunes, entrepreneuriat, lu nekk am nañ ci ay xalaat. Dinañu jéem, nit jéem nga mën. Bu ñu population bi ak àndeek ñun ci wàllu développement, loolu rek la ñu oote, ñu ànd liggéey. Njeexital boo gis ci wàllum politique publique benn la rek. Njeexital bi mooy naka la ñuy def ba soppi askan wi, ba yokk askan wi, yokkute li tubaab di wax développement humain ci wàllu agriculture, santé, éducation, même sax justice sax. Boo gisee ñu koy def, ci yokkute askan wi moo tax ñu koy def. Ñun nag loolu dañ ko xam, jàng ko. Dëkk Diourbel nag ñëw, wàllu mbay mi lu ama am solo la, parce que mbay day tax emploi am, sécurité alimentaire, maanaam lekk ba suur am. Mais loolu tam mbay mi aussi mënuñ ko jël rek teg ko de côté, dañ ko war a booleeg leneen.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Dañ koy tàmbali ak aywa diggante Israël ak Hamas. Lépp 2000 doomu aadama faat nañ leen ci bombardé yi Israël di amal ci Gaza.
Gën kaa tuuti, ngeen jégal ma, gën kaa tuuti 2750 doomu aadama ñoo ñàkk seeni bakkan. Loolee le ministère de la Santé bu Hamas xamle ci ab bilan wa nga xamante ne fësal nañ ko tey. Ña cee jëlee ay gaañu gaañu nag ëpp nañ 9700. Ci wàllam l'armée bu Israël xamle ni lu toll ci 199 nit ñoom la ñu teg loxo ci cong ga nga xamante ne moo amoon 7 fan ci weeru octobre gi nekk ni. Israël nag weddi ne ab trêve ñu ngi koy waajal ca sud bande de Gaza. Loole nag gannaaw bi ay sources sécuritaire bu Égypte xam leen ni ab déggoo mu ngi waaj am ci wàllu woowe. Ci noonee itam la secrétaire d'État bu Amérique delluwaat ca Israël ci tournée mu nga xamante ne mu ngi koy nemmeeku ci Moyen-Orient ndax jafe-jafe yi am foofu ca Israël ak guerre ba fa ne. Antony Blinken moom nag demoon fan yi ñu weesu ci Arabie Saoudite, Égypte ak Qatar. Tey ci suba la egg ci Tel Aviv, was yéene waxtaan ak premier ministre bu Israël Benyamin Netanyahu. Waxtaan fas yéene amee ca Jérusalem.
Këru taskatu xibaar itam mbir mi laal na leen bu baax a baax sax foofee ci Palestine, ndax 11 taskatu xibaar nekk foofu Palestine la ñu faat bi Israël commencé song ñi nga xamante ne ñoo di waa Hamas ca Gaza. Syndicat taskatu xibaar yu Palestine moo xamle lu ni mel, te moom mu basé wu ca Cisjordanie yi nga xamante dañ ko occupé. Ci ab communiqué, syndicat bi ne itam 20 journaliste jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ca jafe-jafe yooyu am ba léegi diggante Israël ak Hamas. Ki toogal Pape François ca Jérusalem moom yëkki na ci ay kaddu tey ne nag noppi naa joxe boppam ngir ñu bàyyi doomu gone yu ndaw ya nga xamante ne moom la Hamas teg loxo te ñu nekk ca Gaza. Cardinal bi di Pierre Battista Pizzaballa, di patriarche bu Jérusalem, loole mu ngi ko yëkki ni kaddu altine gi ci ab waxtaan bi mu doon seq jaarale ko ci vidéo conférence ak ay taskatu xibaar ca Italie.
Dem ba Mali, foofu nag soldaar ya ngànk nguur ga, ñoom nag ñu ngi wax ñu sàmmonteeg génn gu soldaar yu Nations Unies yi war a jóge foofu la ci réew Mali.
Ci ab ndaje bi mu doon amal ak corps diplomatique ba ca Bamako, ministre des Affaires étrangères bu Mali ne nag ñoom li ñu bëgg daal te looloo war a am moo di calendrier bu retrait wu soldaaru ONU ya, casque bleu ya, mu am 30 fan ci weeru décembre. Abdoulaye Diop ne nag gouvernement bi xalaatul sax ñu puus ko. Kon nag dañu war a def lépp ba liggéeyu MINUSMA jeex ci 31 décembre, ci 31 décembre gi ñu dëgmal. Mbootaayu xeeti nag di ONU dafa xamle woon ne samedi jaaxle na ndax jàppante yi nga xamante ne ñooy am ca nord Mali diggante l'armée ba ak ñi nga xamante ne ñoo di rebelle ya fa ne, ak jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom waa nguur ga ñu ngi koy def ci MINUSMA. Loole nag ñu ne woon ne mën na tax sax ba calendrier boobee duñ ko mënatee respecté.
Mu fekk jamono jooj nag Afrique du Sud woolu ay soldaaram yu bokkoon ci ONU, di ay casque bleu yoo xam te ne dañ leen a yebaloon ci République démocratique du Congo.
Démb dimanche lañ ko xamle. Soldaar yooyu nag di ay casque bleu daa am ay tuuma yi ñu teg ci seeni ndot jëm sax ci wàllum prostitution ci seeni base ba, ci kanamu base ba nga xamante ne foofu lañ nekk ca Beni. Khadijatou Wane.
Mission ONU bu République démocratique bu Congo xamle na ni àllarba bi ñu weesu jàpp nañ 8 casque bleu yu sud africain ñu leen di tuumaal yàqtaan ba noppi faat benn policier. Ginnaaw tuuma yooyu, ñii di waay takk der sud africain yi ña ngay xamle ni taxaw nañ temb woo soldat yi nekk Afrique du Sud ngir ñu tontu. Di leeral ni itam ay enquêteur dem nañ foofule ca RDC ngir leeral mbir mi. Buñ sukkandikoo ci ay documents interne yu MONUSCO yi AFP saytu, ñii di casque bleu yiñ teg loxo dañ leen tuumaal bokk ci benn système buy def ay ñaawteef ci kanamu base bu MONUSCO bu Mavivi, fu soriwul dara Beni, ñu koy jëfandikoo ngir jaay seen bopp. Buñ sukkandikoo ci benn rapport préliminaire, officier bi ñàkk bakkanam wax nañu ne da doon tëkk ñenn ñu faree ca ONU. Ginnaaw biñ tegee loxo casque bleu yi ci benn affaire ni dañuy fréquenter ay bërëbu prostitution, ñi doon waaj daw ak di xeex ak ñenn ci waa ONU yi. Ayu bés yi ñu génn, kii di porte-parole bu secrétaire général ONU xamle na woon ni ñii di soldat yi bokk ci tuuma yi dañ doon amal ay ndaje ginnaaw waxtu couvre-feu ci benn baar bu bokkul ci limite yi base bi jagleel, te foofu ab bërëb boo xam ne la dafa am ñu fay jaay seen bopp. Mu yokk ci ne biñ demee di teg loxo ñiñ joxoñ baaraamu tuuma, congu nañ ay policiers yu ONU ba noppi tëkku leen.
Ca RD Congo ba léegi, gën kaa tuuti 30 nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab bateau nga xam ne moo suux ca fleuve Congo nekk nord-ouest dëkk ba. 167 nit ñoom ba léegi kenn xamul fan lañ nekk. 187 la ñu wàllu nag. Ministère de la Santé bu province bi di Équateur moo xamle nu ni mel. Bateau boobu nag ca dëkk ba lañ ko defaree woon, waaye la ca newoon moo ëpp la ca waroon na ne, ëpp na sax fan 300 doomi yaadama. Te guddi goo te ci guddi la mbir ma xewee. Ca Côte d'Ivoire la ñuy dem foofee. Am nañ ab premier ministre bu yees, Robert Mambé Beugré la ñu tabb tey ci suba. Moom nag moo nekkoon gouverneur bu district autonome bu Abidjan. Robert Mambé Beugré moo nekk jamono ji numéro 3 bu Rassemblement des Houphouëtistes pour la démocratie et la paix, RHDP, ñu nekk ca boppuk réew ma jamono ji. Ca France lañ koy jeexale ak lycée bii di Gambetta bi nekk ca Arras. Dañoo génne ñëpp ña fa nekkoon tey ci suba ndax ab alerte jëm ci wàllum Bombe ay ndongo yu bëri ak itam jàngalekat jóge ca l'école ba. AFP xamal ñu nekk alerte boobee mu ngi am gannaaw bi ñu jotee ab appel téléphonique mi naan am na benn objet bi nga xam ne daal mën na faa éclater. Ajuma gi ñu weesu la ñu faatoon foofu ab jàngalekat, naka noonu ab agent de sécurité ci ab cong nga xamante ne paaka lañ ko defee. Tey ci suba nag, lycée yu France ak collège yëpp daal observé nañ benn minute silence ngir delloo njukkal jàngalekat boobee nga xamante ne moom lañ ca faat.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal ci ñoo Jaañ. Jaañ, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Li ci gën a fës tey, xam nañ ko, mooy match xarito Sénégal Cameroun di amee ca France, ca Lens lay doon.
Ca Lens lay nekk. Jongante boobu nag tey si ngoon lañ ko jàpp ci bu 6 waxtu si ngoon tegale 30 ay simili. Soda Thiam jot na déglu ak tatan kaddu ña war a def googu la jongante, muy joueur yi ak entraîneur yi.
Gayndek Sénégal yi, gannaaw ba ñu ñàkkee seen match seen digganteek Algérie, bëgg a def seen kéem kàttan ngir bégal askanuk Sénégal niki altine ji seen digganteek ak Cameroun, bu ñu sukkandikoo ci capitaine bi di Kalidou Koulibaly.
On sort d'une défaite à la maison, on est prêt à combattre les équipes qui seront devant nous. Ça sera le grand Cameroun, mais je pense qu'ils auront devant eux aussi un grand Sénégal.
Waaye nag waa Cameroun ñoom it fas yéene ñu cee des gannaaw, bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ñoom di Christopher Wooh.
Non, je pense que c'est un match d'entraînement pour la CAN et on ne prend pas à la légère aucune équipe, aucun match. C'est un match international.
Mu di nag jongante goo xamante ni gu am solo la, te ñaari équipe yépp xam nañ bu baax li leen di xaar, bu ñu sukkandikoo ci Rigobert Song ak naataangoom di Aliou Cissé.
C'est l'une des meilleures équipes d'Afrique, à son sein de grosses individualités.
Je sais que j'ai en face de moi une équipe qui est aujourd'hui championne d'Afrique. Ça va nous permettre déjà nous mettre dans le contexte.
Ñoom ñaari sélectionneur yooyee nag wane nañ déjà na match bi fas yéene tëddee ca conférence de presse d'avant match bi.
On se parlait souvent au téléphone, mais ça fait longtemps depuis qu'il sait qu'on joue, il joue plus au téléphone.
Mu ne woon Soda Thiam fii ci Lens ngir Radio Futurs Médias.
Ñu wéy ba léegi ci wàllub xabaar yooyu jot ngeen a dégg ci xabaaru midi bi. Kii ni Nafissatou Ndiaye, liggéey ba mënu liggéeyal ca Louga gaaña foofu nag, nee nañu la ñu bëgg mooy daal Aliou Cissé daal di dugal tu tànk yi ngir ñu mën a wëyal seen programme, daal di taxawal nag équipe bu gën a mën a jàppandi ba dóor équipe bu Cameroun bi, ngir mën a waajal ci ni mu gën a jekkee équipe bu Sénégal bi ci Coupe d'Afrique bi di ñëw. Ci yooyu jongante xaritoo tey ji itam dinañ ci waxtaanee Nigéria bu war a jouer ak Mozambique, Algérie yéen ak waa Égypte. Équipe nationale Sénégal ba léegi ñu yéegaat ginnaaw ba ci atum 1992 ak génn àdduna benn joueur bu nekkoon si équipe boobule di Malick Fall, turandoo la ci Malick Sy Souris. Moom itam nag joueur la bu ñu xàmmee woon te ràññee woon ko lool. Ablaye Diaw gisoon ko mu jongante, mu ni mën na wax ci moom ndax mën na jàpp ni moom Malick Fall mi du doom la ci moom.
Malick, mën naa ni sax doom la ci man. Bi mu ñëwee ci équipe bu Sénégal 92 bi, moo nekkoon un tout petit peu la surprise du groupe, parce que Malick ne vivait pas au Sénégal, il vivait en France. Bi mu ñëwee, ma ne ko: yow, maillot bi nga sol nii ñaari maillot. Malick Fall, ma ne ko maillot bi nga sol ñaari maillot la. Sa papa di Pape Fall mi yoon ci groupe bu 1963 bi gagné Jeux de l'amitié. Yow, pour plus de précision, mënoon nañ lay woowee Malick Sy Fall, parce que Malick Sy Souris moo di sa turando, te mi ngi woon ci équipe bi sa papa nekkoon en 1963. Mu nekkoon nag moom it joué au même poste que son père. Il était grand, di nekkoon un arrière bu nga xamee ni très offensif, et c'était d'ailleurs la dernière trouvaille ci bi ñuy ñëw Sénégal à 92, parce que bu fekki na turandoo ba Malick Sy Souris, waaye papa mi nga xam ne mi ngi encore ci kaw suuf, gëm naa ni dana nekk tamit nouvelle bu ko ébranlé, te boobu chagrin ñu ngi koy partagé ak moom. Il s'agit bien de Malick Fall, latéral gauche dans l'équipe du Sénégal à la CAN 92, di doomu Pape Fall bu Espoir Dakar ak Sénégal 63, di turandoo ci Malick Sy Souris, di ko jàll les anciens des Espoirs de Dakar ak ñu nu bokkaloon maillot ci Sénégal 92.
Voilà, mu nga noonu, El Hadj Ndiogou, xabaar yi foofu la buuree.
Ñu koy ñaanal Yàlla wooy foofu si kawam xare ko àjjana, moom football kat boobu ne Malick Fall.
Malick Fall. Voilà, doomu Pape Fall, ancien joueur 1963. Voilà.
Yàgg na.
Yàgg na, waaw.
Ñaanal ko rek Yàlla yërëm ko.
Tubarkal.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi yi yeewante ci seen biir, ñoom la yéenekaay yi yeewoo. Bokk ci ñoom Walf Quotidien mi xëy bind ne Yewwi Askan Wi tas na tasar ba fu ne aw ngàll féete fa. Vox Populi nañu giita ngas gi waa kër Ousmane Sonko yeeg gi waa kër Khalifa Sall yi nekke teere ji na Assemblée nationale ba jur fa fayantoo ak defante bu yàqal waa Taxaw ak waa Yewwi Askan Wi. Les Échos nañu li xew moo di keroog ci Assemblée nationale ba ñu fay ubbi session ordinaire unique bu penc ma, Pastef ak waa Taxaw ñoo fa doon dëmmante ba mu xañ leen ñeenti poste. La Sénégal di ñu ci dolli ne bëccëgu ndara kàmmu ci la Yewwi Askan Wi tas ci Assemblée nationale. Bureau Assemblée nationale bu yees beeg ni mu tëddee, bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne waaye Yewwi néew nañ ca doole lool, dañoo mel ne ñu suqi seeni laaf. Député yu Taxawu yi ak yu Yewwi yi ñoo doon fantasiro ba tax Birame Souleye Diop ak compagnie ñàkk fa ay poste. Lu mu jur jamono ji, journal bi ne nañu mooy waa Benno Bokk Yaakaar ñooy majorité ca bureau ba. Journal L'Info ni mu gisee yëf yi ba bind ko ci xëtam mu njëkk mooy guerre ba tàmbali na ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Enquête dina kay ne ko fi mu nekk nii kay dogoo gu mat sëkk moo am ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Le Quotidien ne leen fin de partie. Keroog ci Assemblée nationale ba ñuy taxawal bureau ba, dañoo zappé waa kër Khalifa Sall yi, tax ñoom it ñu dajale 14 député yi ñu am ci Assemblée nationale, génn ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Point Actu ne ñu xàcc woo gis wërsëgu waay la. Yewwi sàllar ñiku na ci Assemblée nationale, tas na tasar, waa Benno Bokk Yaakaar taxaw ci seen wet. Lu wadd ñu for ñu fore. Ba tey ci xët mu njëkk journal bi ne bataille de leadership ba ca Tivaouane ma nga mel ni tulleeg màlle ci diggante Diop Sy ak Mamadou Diagne Sy Mbengue. Le Mandat nañu foofee ca département bu Tivaouane, Mamadou Diagne Sy Mbengue ma nga fay mobiliser ak di xàllal aw yoon Amadou Ba. Fal Amadou Ba cinquième président de la République bu Sénégal ngoonuk 25 février 2024, devoir historique li ci képp ku yeewoo ci réew mi. Kaddu Cheikh Omar Anne la ci xët mu njëkk Direct News. L'Observateur nañu ca Njum fa la meeru Njum bi Cheikh Omar Anne yëkkate yooyu la kaddu keroog samedi ci finalu football buñ ko fa parrainé woon. Source nañu mu defoon mobilisation bu rëy, mbooloo mu takku jóge woon fu nekk ci Podor ñëwoon wuy si ko. Dëkk bay riir la fa yëngu. Yéenekaay bi nee nañu li ko yëngal moo di ndamal Amadou Ba ci élection présidentielle yi 2024 yi. Lii Quotidien tënk ko ci xët mu njëkk ak yile kàddu muy Cheikh Omar Anne engagé na Njum ak Podor gi yépp ngir ndamal candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Ci candidat yi fas yéene jàmmarloo ak Amadou Ba, kenn ca di Mahammed Boun Abdallah Dionne, moom la L'Observateur xëy. Li ñu bëri bëgg a xam mooy lan moo tax moom Mahammed Boun Abdallah Dionne mu xëy xëy dajale kaakeem wan ginnaaw Macky Sall ak ni mu ko déggale woon. Ñu déggee ci xët mu njëkk journal L'Info ab appel di woote bu ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour def jëmee ko ci jeunes yi ci réew mi ak immigration clandestine. Moom Pape Malick Ndour dem na bay wax ndaw ñi ne nation bi tàllal na leen loxo, bu leen ko abandonné. Ginnaaw bi mu dellusee ci jéego yi président Macky Sall def ak li mu liggéey ci réew mi ngir saafara tawat ak jafe-jafe yi jeunesse bi, moom Pape Malick Ndour sàkku ne ci ku ci nekk ci réew mi, moo xam ci pouvoir bi nga fare wala ci opposition bi, ñu ànd booloo waxtaan ak ndaw ñi, yee leen, sensibiliser leen ngir ñu teg ci suuf mbiri immigration clandestine. Nee na it sa mi ngi woo camaradam yi muy Aly Ngouille Ndiaye, di Mahammed Boun Abdallah Dionne ba ci Aminata Touré ngir ñu teg lépp ci suuf, dellu si ci biir famille bu Benno Bokk Yaakaar ngir ñu àndandoo wéye li fi président Macky Sall def. Ñu def demi tour dellu ci journal Les Échos, mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk mbir mu yéeme mu xew ca buun ga ca Yëmbal. Benn waay bu ñu fa doon yuuxoo sàcce moom la ñu fa dóor ba mu dee. Yéenekaay bi nañu am na juróom-ñaari nit yu ca yoon teg loxo yoo xam ne tuumay dóor nit ba mu jële cee gaañu gaañu jaare ca faatu lañ leen di toppe. Ñu topp ba tey xew-xewi jamono yi ci yéenekaay bi ci L'Observateur, benn du moom ubbil yéenekaay bi. Jóob, benn dawalkatu jakartaale bu am 30 at, dafa soxla boppam, wax ko benn xaritam bu ñu naan Fay. Fay na ko jox ma 5000 mu wutal la xale bu jigéen. Jóob yëkkati junni jox Fay, Fay jël junni bi dugg dëkk bi ngir wutal ko xale bu jigéen. Jóob toog ci néeg bi di xaar xaar ba yàgg mu génn di ko soññ, na mu ko tontoon neexu ko, ñu jàppante ba Jóob dóor ko kalaaru ba mu yoroon ci bopp, bopp ba toj, deret ja sànni, mu jaare fa xam l'hôpital. L'Observateur ne nañu fa la yeewoo ak ab certificat médical. Coow li teere ji tribunal ba ñu daan Jóob 6 mois avec sursis.
Touba Darou Salam Caro Prestige. Hello partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Nag la ñuy waxtaanee féewaloo gi am ci opposition bi ay weer rek laata li ñu amal élection présidentielle yu 2024. Ngir jàngat lu ñu mel nag, daañu ci ànd ak Demba Gueye, di jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop, nekk kuy jàngat ci wàllum politique. Monsieur Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay laa Njóogu.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Ibrahima Bakhoum, suñu naataango taskatu xibaar, journaliste formateur, nekk tam kuy jàngat ci wàllum politique. Monsieur Bakhoum, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg Demba Gueye. Demba, gis nañ ne barki démb ci Assemblée nationale fësoon na fa lool féewaloo diggante waa Pastef ak waa Taxawu, diggante ñooñu Khalifa Sall ak ñooñu Ousmane Sonko, ba sax mu xañ leen ay poste, ñoom ñooñu nga xam te ne ñoo bokkoon ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Féewaloo googu, ban jàngat nga ci def?
Feewalo boobu, El Hadj Ndiogou, jot naa ci wax ci benn média demb. Nee naa mbir la yoo xam boo xam ne bettul kenn, bettul benn analyste, Te aussi bettul benn Sénégalais, parce que c'est évident, parce que il y a quelques mois bi ñu génnee ci dialogue national bi, ñëpp a constaté que ne Yewwi Askan Wi dafa am problème. Problème bi mu ngi jóge ci ñi nga xamante ne dañoo décidé woon dem ci dialogue bi ak am ñeneen ñoo xam ne dañoo bañoon dem ci dialogue bi. Problème bi foofu la jógee.
Waa Taxawu ñoo d'accord dem, ñeneen ñi ne duñ dem.
Très bien, waa Taxawu ñoo d'accord dem ci dialogue bi, beneen parti Yewwi Askan Wi ne du ñu dem. Mu am ci ay problème yu bëri, ay échange yu bëri, ay échange yoo xam ne dem na ba ci échange yoo xam ne sori na trop diggante Taxawu Sénégal ak camp Ousmane Sonko. Ma gis ci Barthélémy Dias mu génn ci média yi wax ci wax yu bëri, wax bu sori boo xamante ne dinaa ci ñëwaat, dina am conséquences yu bëri ci électeurs yi. Problème boobu, conflit boobu moo prolongé wu Assemblée nationale. Moo tax ma wax ne li xew Assemblée nationale logique la. Mënuñu woon xaar leneen lu dul loolu, mënuñu woon xaar leneen lu dul conflit entre les députés de Yewwi Askan Wi, parce que li ko jiitu moo ko waral. Li ko waral nag mooy coalition Yewwi Askan Wi dafa raté benn virage. Benn virage bi mooy mutation. Naka la waroon def pour garder coalition bi, def mutation, def ay changement, appliquer charte Yewwi Askan Wi. Bu appliquer woon charte Yewwi Askan Wi, defe naa problème du am. Charte Yewwi Askan Wi lan la wax? Charte Yewwi Askan Wi dafa ne woon coalition Yewwi Askan Wi, leader yi dañuy ànd ci élection locale, ànd ci élection législative, mais bu élection présidentielle ñëwee, ku nekk day demal boppam. Léegi charte boobu nag moom lañ appliqué wul, parce que en réalité boo xoolee li indi xuloo bi mooy kii dafa bëggoon régler problème am ci dialogue bi. Bu demul ci dialogue bi, xëy na peut-être du mun a nekk candidat à l'élection présidentielle. Moo taxoon mu dem ci. Ñeneen ñi considérer loolu comme une trahison, mu indi ay problème seen biir. Donc loolu moo war moo tax ma wax ne seen mutation foofu lañ ko raté. Dañu waroon a juboo ci kaddu, respecter li ñu waxoon, def le tout pour garder coalition bi ci premier tour élection présidentielle. Su ko defee deuxième tour ñu mun a waxtaan, retrouver wu encore, mun a àndaat pour eggale seen liggéey. Loolu nag lañ raté.
Ñu ñëwaat ak yow Demba Gueye wala waxtaan wi laata lan dañuy ànd ak Ibrahima Bakhoum. Ibrahima Bakhoum, tey féewaloo gi am, est-ce que du loo xamante ne day wàññi doole opposition bi, nga xamante ne jamono ji li ñu waroon gën a soxla ñoom mooy daal di booloo ngir waajal élection yi nga xamante ne moom la ñu dégmal, élection présidentielle 2024?
Waaw, xam nga boo tuddee dooley politique mooy ne kon naka la nit ñi gisee ñi ànd ak ñoom, loolu mooy doole. Maanaam li nga xam ne mbooloo mooy doole. Politique mbooloo lay ut, doole lay ut. Bu amee mbooloo moom, loolu mooy nekk dooleem. Léegi nag mbooloo mi tamit nañu lay gise la. Dama wax ne ci politique yi nii rek, ki nga bu fekkee ne nekkoo ci nguur, nga nekk ci kujje gi, yaakaar moo fay nekk ak ñu gëm la. Ni ñu lay gëmee mooy bu fekkee ne da ngay wax lu méngoog ñoom li ñu maanaam du wax ñoom, maanaam ñi ànd ak yow, parce que nag ñëpp ànduñ benn boor, waaye daal ñi ànd ak yow da nga leen gëm la, wala boog li nga dem ba tax ñoom ñu nangoo ànd ak yow, dafa am loolu wax ñu gëm ko, noo doxalee ñu wóolu ko. Wax jeeg doxalin bi bu indee ngëm-ngëm ak yaakaar, surtout yaakaar googu bu ko nit ñi amee, loolu mooy nekk sa doole. Day tax boo leen ci loo leen oo ñu nangu caa ñëw, te feeñ ba ñu caay feeñ nguur gi wala feneen, ñu xam ne kii kat am na doole ndax am nay nit.
Mais loolu Yewwi Askan Wi réussir na ko. Boo xoolee élection législative ak élection locale yëpp ni mu demee, dem bay diir mbagg coalition Benno Bokk Yaakaar ci depuis assemblée, loolu réussir nañ ko, mais yàq nañ ko tey jii.
Dafa nag rek loolu kon xam nga ne kon yaakaar la woon ak ngëm-ngëm. Léegi nag niñ koy yàqee mooy lu ñuy dox ba mu yàgg ñuy am ay féewalo, parce que mënuñoo wax ci politique yi te fàtte we ne dafa nu leen nit ñi di gisee, nit ñi ni doon gisee. Donc mooy loolu. Léegi nag lan moo ko yàq? Bu ñu nee ba ci biir ñuy jiñante ay yaawoor, yaa waroon def lii def loo ko, yaa waroon wax lii def loo ko. Nit ñi dañu ba mu yàgg ñu ne waa kon nii xanaa kon lañ ñu doon gëmloo ci ak ànd, lañ ñu doon gëm ne Sénégalais leen tax a jóg, Sénégal maanaam réew mi, Xanaa kon léegi ñoom seen yëfi bopp rek la, xanaa kon seen intérêt bopp la. Te bu fekkee ne xam nga dafa wax nañ ci Sénégal dañoo miinoon wax ci politicien ne ah ñii ñoom ñëpp a em nangam nangam. Bu fekkee dem nañ boobu yàgg ñu gis ne que am na duñ yaakaar ne wute naag waroon ak lañ doon faral di dégg, lañ doon faral di wax, ñu ne alhamdulilah. Waaye buñ doxaatee tuuti ñu yore tànk yi nga xam ne jee ñee moom maanaam lañ doon wax ci bu njëkk, ñu seen ngay dox tànk yooyu, yore mbub moom, yore wax jooju, dañ naan kon nag ñi ñëpp a em. Bu fekkee nag nee na ñëpp a em, boo naan boo fexee bañ dugal la ci ñëpp a em, bu boobaa doole ya nga doon wax, ngëm nga doon wax ci yow, yaakaar gi dafay commencé yàkkeeku, doole ji di commencé wàññeeku. Bu boobaa nag li nga xam ne moo xew assemblée, ni ko professeur waxe sànq, loolu moo ci nekk. Maanaam la jiitu dafa am dem ci dialogue bi, la ko jiitu lan na ñi wax ne da ngaa dem dialogue ndax nangam moo la tax dem dialogue. Ñu waa kii ne waaw léegi man bu ma demal bu fekkoon ne jaaruma foofu kon naka lay def ba mën a bokk? Ñu ne ko non, bu fekkee ne yow bokk kese sa bokk kese nga doon seet, kon ma yow seetoo intérêt réew mi. Loolu di beneen mbir, beneen perception la. Donc yëpp boo ko dajalee daal ci gàttal, mooy dafa am loo xam ne ji digg nañ ko, gëmloo ko nit ñi, waxe ko, ñu dem ba ci kanam loolu di commencé soppeeku. Te soppeeku mooy li ma la wax rek moo ci nekk. Ñoom ñëpp ay politique nañ, ñoo bokk lu ñuy ut xëy na ci waxin, waaye nañ koy jaare moo wute. Wute boobu nag moo tax ñuy jiyante ay warante, loolu baaxul ci ñoom.
Monsieur Bakhoum, Ibrahima Bakhoum, daañu àndaat ak yow. Laata loolu dañuy dellu ak Demba Gueye. Tey jii féewaloo bi am ci opposition bi, est-ce que du def affaire nguur gi, maanaam du nguur gi moo ci profité gën a baaxal ay mbiram jamono ji?
Waaw, il est évident que loolu mooy am, parce que wax naa ko, day gën a tas électorat Yewwi Askan Wi, day gën a tas électorat opposition bi. Électorat opposition bi, ils étaient unis, voté, gagné, voté, def résultat yu baax ci élection locale yi. Ñu dem élection législative, ñu boole waat seeni doole, gagné waat encore, voté, amaat encore beneen résultat boo xam ne mosul am ci histoire du Sénégal, maanaam ñu def presque à égal, ñu nekk presque à égalité avec la majorité présidentielle au niveau de l'Assemblée nationale. Loolu li ñu àndoon moo tax. Mais bu ñu àndul, électorat bi day tas, te bu tasee day def l'affaire de la majorité présidentielle. Mais problème bi, wax naa ko ci français bi, dama ne problème bi Yewwi Askan Wi am, problème bu sérieux la boo xam ne buñ ci taxawul dinañ am problème yu bëri ci élection yi.
Ban problème la pour yow?
Problème bi mooy la figure du traître. Dama am lu ñu koy waxee ci wolof, mooy affaire wor boobu. Sama collègue bi wax na ko sànq. Dafa am benn voyage bu Khalifa Sall defoon aux États-Unis. Mu am benn militant, dama gis vidéo bi, mu visionné ko plusieurs fois, mu ngi aussi ci réseaux sociaux yi. Mu am benn militant bu ko interpellé ne ko: "Lan moo tax nga wor Ousmane Sonko?" Mu répondre. Gis nga vidéo boobu dafa résumé yépp, dafa résumé problème bi Yewwi Askan Wi am. Problème bi Yewwi Askan Wi am mooy cette figure du traître. Ku nekk day accuser keneen ki, yow yaa ma wor, keneen ki ne yow yaa ma wor. Ku nekk bu argumenté da nga yaakaar ne moo am dëgg, keneen ki bu argumenté la même chose. Loolu nag dafa wàcc ba ci électeur bi, surtout nag ci électeur bi. Électeur bi, wax naa ko, électeur réaction émotionnelle la am, comportement émotionnel la am. Am nañ ci bëri ñoo xam ne duñu analyser, te émotion, réaction émotionnelle boobu day déterminant bi muy vote, buy voter. Ce qui fait que problème boobu bu ñu ko réglé wul, dina am ku ci perte. Te pour man kiy perte actuellement mooy Khalifa Sall, parce que Ousmane Sonko ak problème yi mu am mën na am du nekk candidat. Donc bu nekkul candidat, nekk en désaccord ak Ousmane Sonko, nekk en désaccord ak électeur Ousmane Sonko yi, ki ciy perte moom la. Moo tax ma ne communication politique bi ma gis ci Taxawu Sénégal, surtout avec Barthélémy Dias, communication à problème la. Su ma ko doon seetaan wala ma di ko déglu, daf ma doon jàppale, parce que dama ne kii xam am na yu bëri, am na expérience politique naam, mais am na yu bëri yoo xam ne xamu ko ci politique. Mooy politique.
Parce que ñoom dañuy jàppale gars yi, dañ leen di dëkkal fu ñu dëkkul, di leen di xas. C'est normal ñoom tamit ñu répliquer, wax mbir yi na mu demee, wax ne mbir yi di ñoom, waaye ñeneen ngeen ñeneen ñoo war waa Pastef.
Réplique bi c'est normal en politique, bu ñu la accuser da nga war a répliquer, mais am na yoo xam ne waroo ko wax, parce que am na wax joo xam ne boo ko waxee daf lay dugal. Te wax naa ko ci tubaab bi, dama ne ci problème bi ki ciy perte Taxawu Sénégal la, parce que Barthélémy Dias dafa sori ci waxam. Dafa am borom xam-xam yu bari yu ci wax. Man tout le temps dama koy wax, dama ne analyse politique boo koy def.
Il faut ngay woon askan wi li nga xamante ne moom mooy dëgg bi. Maanaam ñun waruñu def wax sa xalaat. Wax sa xalaat baax na, waaye ñun suñu argumentation dañ ko war a wekk ci science.
Ci xam-xam.
Maanaam ci xam-xam. Loolu moo tax ma ne li xew ni diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, quand Taxawu Sénégal ak Ousmane Sonko, loolu lu yàgg la ci politique. Loolu mooy la figure du traître en politique. Loolu lu yàgg la, du ñoom ñoo ko inventé, mais problème la boo xam ne boroom xam-xam yi bind nañ ci lu bëri. Dañu ne lu mel noonu bu amee, dafa am benn figure buy génn, mooy traître, mooy workat. Workat mooy kan? Mooy ki nga xamante ne dafa am lu mu waxoon ak d'accordoon ak nit, ñu dem ba ci à un moment donné mu bañ a respecter loolu. Borom xam-xam yooyu compté le ñu ne boo ko defee, en chaque fois day am sanction ci électeur bi. Électeur bi day sanctionné, maanaam bu demee ci urne bi buy voté, loolu day déterminant ci choix am. Te ñaari mbir moo ci am: soit mu sanctionné la positivement wala mu sanctionné la négativement. Te ma terminer rapidement. Sanction positive bi, kan moo ko mën a am? Mooy ki nga xamante ne dafa war koo xam ne borom doole la, maanaam nga jóge ci pouvoir fippu dem présenté wu, généralement sanction positive lay am. Mais boo waree koo xam ne dafa dooleem dafa néew, généralement sanction négative mooy am. Te gis nga problème bii, ki néew doole Ousmane Sonko la woon, parce que Barthélémy Dias bi muy attaqué Ousmane Sonko boobu mu ngi ci prison bi, nekk sax en grève de la faim. Ce qui fait que Barthélémy Dias a raté sa communication, mais mën nañ ko rectifier. Wax naa ko ci tubaab bi. Mën nañ ko rectifier en posant des actes.
Jërëjëf monsieur Guèye, ñu koy sant Demba Guèye. Jeexal ak Ibrahima Bakhoum. Monsieur Bakhoum, ndax noonu nga gisee ci ne waa Taxawu ak Khalifa Sall ñoo nar a nekk les perdants, ñoom ñoo nar a perte ci féewaloo gi dox seen diggante ak waa Pastef?
Waaw, xam nga mooy li ma waxoon sànq rek, maanaam nit ñi ñooy politique yi, ñoom ñooy maanaam ñoo lay may doole wala ñoo lay néewal doole. Fii dama wax ne dañ ko jàppe nii, dañ ko xaaj ñaar. Kujje gi am ñoo xam ne jàpp nañ ne ku nekk ci kujje gi yaa baax, ku ne ci nguur gi yaa bon. Am ñoo xam ne jàpp nañ ne ku ne ci kujje gi yaa bon, ku ne ci nguur gi yaa baax. Bu fekkee ne nag xaajoo boobu dafa dem ba dëgër këkk, yow bu féetee ca ña jàpp ne yow yaa féetee ca ña baax, maanaam ña la gisee ne yaa baax, bu fekkee ne da nga ne ci kujje gi, bu ngeen demam yàgg seen biir ngeen di defante yenn yi, ni nit ñi gisee dañ naan ñii kat warante yi ñuy jiñante, parce que kenn ku nekk mun nga taxaw dañ ji nangam bi ba nga ko def lu war la, dafa am lu ñu d'accord woon, charte woon, defoo ko, kon loolu wor la. Keneen ki ne la yow yaa njëkk a def lii parce que am na bërëb boo dem boo xam ne waroo foon dem. Loolu bu ci commencé ne la muy juri mooy ne kon nit ñi nañ leen doon gisee, nañ leen doon déggee, bokkul ak ñoom na ñuy feeñee tey. Bu ko defee électeur bi, comme ni mu ko waxee, moom buy déggu ci ngay xam nga dañoo xam ne publicité la li tax message bi di kii, dañuy fexe ba loolu nekk ci sa xel dëkk ci. Bu nekkee sa xel dëkk ci, saa boo demee ba war a jënd nangam, boo gisee loolu rek sa xel rek nga dem jëndi. Lu mel noonu moom la publicité di jëriñ. Njëkk ci wàll bi tamit, li nga xam ne yow ngay fexe ba dugal ci nit ñi, kenn ku ne da ngay war ni ñu wax ne olof ku ne da ngay ràcc demee sa boor. Ni nga koy waxee, dem ba mu yàgg jàpp ne kii moom mooy workat bi. Boo demee ba jiiñ ko workat bu dëgër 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 ba nga xam ne ji dem na ba ñëpp ñi jàpp ne kii workat la, bu waxtu wote jotee kooku kenn du ko woteel.
Léegi ño ñekk, est-ce que ñaari wàll yi mën nañ dem ba ñu daal di àndaat del di déggoo, bu fekkee ne par exemple dañ dem deuxième tour war a am ci élection présidentielle yi?
Non, lii professeur wax la, même avant ñuy àgg foofu yëf yi, xam nga politiciens yi ñoom mi Sénégal surtout ñun miin nañu bu ñu fanaanee dóorante ay yet ba bët set, bu ñu àndaatee nga xanaa du yoon ñi ñooy bind ñoo nekkoon bii. Kon loolu lu nekk xëy na ci bu ci, parce que fii tamit suñ digganteeg élection bi ay fan a ngi fii, ay weer a ngi fii, loolu yëpp waxtaan mën na ci am, kenn ku nekk fàttali nga jégoon, parce que da ngay seet ne lan moo ëpp solo, ñu continuer ci lii ba ñu ñaar ñëpp ñu ñàkk, wala ñuy dem ba am lu ñu bàyyi, kenn ku nekk bàyyi dara ñu àndaat ci. Loolu la ñuy wax contradiction principale ak contradiction secondaire. Léegi nag ci biir loolu kan mooy lan kile bi, lan moo leen intéressé? Bu fekkee ne ji soppi nguur gi, maanaam ba mu génn ci loxo Benno moo leen kile, bu boobaa kenn ku ne da nga am la nga lay bàyyi. Bu loolu la kii di wax na ji mun wax na ñoom mun nañu waxtaan, wax nañu wax jubóo ci discours politique bi la ci li ñuy waxte. Mais nañuy waxe kii kenn ku ne nanga ma sàmm sa wàll te nag ñu bàyyi, ñu moytu, ñu moytu, ñu moytu, ñu moytu réseaux sociaux yi, la muy yàq moo ëpp la muy defar.
Jërëjëf Ibrahima Bakhoum, ñu koy sant di koy gërëm baax. Ibrahima Bakhoum, analyste politique, di seen naataango, di taskatu xibaar, journaliste formateur, de sant tam Demba Guèye, nekk analyste politique, di jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ak Lay Diop ci machine bi, production Alioune Ba, ñuy sant bu baax Awa Mbaye, chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajën ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Sur les finitions de votre projet de construction, vous cherchez les plus belles marques européennes.